Samba Sall wala le juge Samba Sall, bu ñu waxee xel tur bi ni mel, xel yépp daal di dem ci li nga xamante ni moo di tribunal bu Ndakaaru. Waaye tam lépp loo xamante ni daal dina tukki jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum àtte ci wàllum yoon. Samba Sall wala juge Samba Sall, encore une fois, bokkoon ci jëmm yi nga xamante ni ñu gën a ràññeeku lañu bu ñu waxee ci wàllum yoon. Waaye tam ci li nga xamante ni moo di ci àtte, fokk na ci fële nga xam moo di palais de justice bu Ndakaaru. Ci li ñu ko gën a ràññee, bokk ci dossier yi nga xamante ni daanaka nit ñu gën a ràññeeku lañu ci seen politique bu Sénégal, ak jëmm yi nga xamante ni jot na jàkkaarloo ak ñoom bu duñu nekkul sax ci li nga xam ne moo di ci langu politique yi. Samba Sall moom moomule daanaka ci ni ñu mën ko tegee ci égard, moom tamit mën nañ ko boole tam ci ñi nga xam ne ñu gën a ràññeeku lañu ci wàllu ni mel doon ci liggéey, ndax taxawalin ak professionnalisme bi nga xamante ni amoon na ko tukki ci wàllu wi ni mel. Moo ni day bu ñu dellu soo bu baax a baax ci ginnaaw, moom moomu li doon siégé fële ci tribunal bu Ndakaaru, bokk na ci ñi nga xam ne ñu gën a ràññeeku lañu ak taxawalinam. Waaye nag lu ñu mën a jàpp ba jàpp ko mooy que ni ku ràññeeku la jëm ci wàllu wi ni mel, ndax taxawalin bi mu am ak tamit promotionnaire bi mu doon ci ki nga xamante ni moo fi nekk actuel, maanaam di procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye. Samba Sall moom mu daal di réussir li nga xamante ni moo di maanaam concours ba mu naroon a amal, ba mu doon ba mu amal wala ci liggéey bi mu ko nekkee moo di magistrature, daal di intégré li nga xamante ni moo di centre de formation judiciaire ci atum 1997. Ci foofee mu daal di jàll li nga xamante ni daanaka moo di concours boobule, waaye nag daal di continuer di daal di rek wéyal ci li nga xamante ni moo di théorie bi, amal ko ci 18 weer laata mooy daal di jàll ci la nga xamante ni moo di ci wàllum pratique boobule. Tigi loolu daal di ko may mu bokk ci promotion 98 bi nga xamante ni ànd ci ak Serigne Bassirou Gueye, nekk procureur de la République mi nga xamante ni daanaka bokk na ci ñi gën a fës ci li nga xam ne moo di scène médiatique bile. Waaye ci fi ñuy waxee ci làngam, moom mi li di juge Samba Sall daal di ñàkk bakkanam tey jëlee ci alxames ji yemoo ak 8 fan ci weeru avril atum 2021. Bokk na ci nit ñi nga xamante tamit daanaka fan yi la rek ñu daal di weesu, turam gënoon naa fës ci li nga xamante ni moo di ci langue politique bu Sénégal, ndax lan ab dossier ba nga xamante ni yoroon na ko mu di Ousmane Sonko ak coow la nga xamante ni jot na cee jëp. Moom mu la nekk deuxième juge du deuxième cabinet. Am na ci beneen taxawalin boo xam ne moom tam la doon doxal ci wàllu yu ni mel, ndax xaar ni ba nga xam ne moo ci doon dal di am moo ni day ab face à face bu njëkk jotoon na am ci seen diggante laata muy daal di rek bàyyi ki nga xamante ni moo di njiitalu Pastef di Ousmane Sonko. Tey jile ay rendez-vous waroon na dox seen diggante, lépp daal di tukkee ci dossier bi nga xamante ni moo daloon di am, mu di wàllum tuum siif bi nga xamante ni amoon na ci ndoddu njiitalu Pastef. Tey jile tegi mu daal di wane ji ginnaaw boobu le dossier, ndax ñàkkuk bakkanam ginnaaw ab feebar bi nga xamante ni daal na ko tëral ay fan mu ngi nii laata muy génn àdduna sax nekkoon ca fa nga xamante ni moo di coma. Waaye ci liñ mën a jàpp mooy que ni moom mi laata muy daal di nekk li nga xamante ni moo di ab juge, daloon naa nekk li nga xamante ni moo di ab avocat. Waaye ci noonu mu mujjee rek daal di tëral la nga xamante ni moo di métier boobule laata mooy daal di dem rek tenter li nga xamante ni moo di métier li leen ñuy daal di wooye magistrature, maanaam ngir rek daal di nekk li nga xamante ni moo di juriste. Ci noonu tamit laata muy daal di nekk avocat bu mat sëkk, door na njàngam, amal li nga xamante ni moo di stage am ci cabinet bi nga xamante ni moom mi la ñàkk bakkanam di maître Moustapha Diop moo ko daloon di moom ginnaaw 2 at, muy daal di rek maanaam nekk ab avocat ndaw ci boobu le métier laata mu koy bàyyi rek daal di tenter ji li nga xamante ni moo di concours boobule ngir nekk magistrature, waaye tamit ngir daal di nekk li nga xamante ni moo di ab juge dama jëmale ci wàllu yu ni mel. Concours magistrature boobule mu daal di rek tenté moo ko daal di may mu daal di ko réussir laata muy daal di nekk ab personnalité boo xamante ni cadre dëgg la jëm ci wàllum juge. Moom moomule nekk ab homme de droit, ñu bare bari ci ñi nga xam ne jot nañ koo jegeel ñoom tam di fàttale ko bu baax a baax, ak tamit seede yi nga xam ne jot nañ ko am ci moom, mu di daal nit ku ànd ak li nga xamante ni moo di humilité, waaye tamit nit ku ànd ak li nga xamante ni moo di diine ak gëm-gëm, waaye nag simplicité bi nga xam ne ni ñu baree bari dal nañ ko ràññee ko ci jëmmam. Maanaam solom sax lu ci baree bari ab mamtoor la wala li nga xamante ni moo di ab yiri, waaye saa su nekk bu daan amal li nga xam ne moo di ab jugement, fa muy jeexalee moo di ay sandaal ak i carax bu pause mosaana am, yemoo ak ñëpp waxtaan, mel ni koo xamante ni daanaka du mos a sax joxe li nga xamante ni moo di importance su tolluwaay bu mu am tukkee ci li nga xamante ni moo di liggéeyam. Leneen lu ñu mën a jàpp ci benn ponk bu am solo moo di le juge Maanaam le juge Samba Sall nekk ab professionnalisme wala professionnel bu mat sëkk ci liggéey bi nga xam ne mu ngi koy amal. Waaye nag li war a mën a gën a tax ba turam gën a siiw ci li nga xamante ni moo di yenn dossiers yi, ndax bu ñu fàttale ko bu baax a baax, Guy Marius Sagna sonn na wala yàgg na jàkkaarloo ak moom, bokk na ci dossier ki nga xamante ni moo di Aïda Ndiongue ba ki nga xamante ni daanaka tam moo di yeneen ak yeneen ay Khalifa Sall ak ni mel. Mu di ay dossiers yoo xamante ni yëpp yàgg na tukki wala di daanu ci li nga xamante ni moo di ci kanamu juge bi di maanaam Samba Sall, ba ci sax dossier bi nga xamante ni jot naa marqué ñu baree bari ci ñenn ci Sénégal yi, moo di face à face am ak nga xamante ni moo di Thione Seck moomulee ndem si Yàlla. Moom tamit jotoon naa jàkkaarloo wala laale ak moom. Kon moom tamit mu fesoon lool ci li nga xamante ni daanaka moo di ci dossier yenn politiciens yi nga xam ne jot na fee jaar. Waaye li leer ba leer mooy que ni Sénégal daal dina ñàkk nit boo xamante ni ràññeeku na lool, am taxawalinam bu mat sëkk, lépp daal di tukkee ci li nga xamante ni moo di ci wàllum juge, waaye tamit ci professionnalisme bi nga xam ne jotoon na ko am. Saalum Saalum bu taxawaay bu amoon taxawaay boo xamante ni bu mat sëkk la, waaye tamit amub leeraange goo xamante ni moo ko daal di fësal ba ñi ko jege wala ñi nga xam ne jot nañ ko xam di ko ràññeeleef. Ab nitu diine, nit koo xamante ni ànd na ak humilité, waaye tam ab gëm Yàlla gu mat sëkk, ndax taxawalin bi nga xamante ni moom la daan def ci liggéeyam, mu di ànd ceeg professionnalisme, waaye tamit dëggu gu mat sëkk bu ko yóbbee ba taxaw bi nga xam ne jot na ko am jëm ci wàllum justice. Tey jile mu daal di ñàkk bakkanam, ñu koy ñaanal Yàlla na ko suñu borom dal di xare àjjana te yërëm ko ci na mu gënee. Allahumma amen.